Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki internet yu TDV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Fas yéene àndaat ak yéen incha allahu taala ci seen beneen émission bu bees ak beneen plante bu bees. Ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy docteur Diakhoumpa, nekk fii ci Louga. Boo jógee préfecture rek jëm si chambre de commerce, immeuble Mor Mbaye Sylla, kesk boobu ngeen di gis, ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo. Docteur, dañu lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñooy bokk internet yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu wa taala. Maa ngi nuyu ñi nga xam ne dañuy seetaan, di nuyu waa internet ak télé ak spectateurs yi, di nuyu direction bi, rawatina maam Ousmane ak Diallo, di remercier waa ñoom rek ak waa Sénégal yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi.
Mi ngoog di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, jàmm ci la lépp xaj, te wér-gu-yaram nag ak jàmm la. Docteur, tey kon lan nga ñuy indil?
Tey plante bi ñuy wax jeûne laay indi, ñu koy wax koor, woor ci wolof.
Woor.
Woor ci boppam.
Docteur, woor ci boppam am na njëriñ loola. Lan la ñu mën a jëriñoo ak lan mooy conseil wala ay digle wala yi nga xam ne moom ngay orienté tey nit ñi jëmee ko ci koor?
Waaw, koor gii ma leen di wax tey mooy koor médical, parce que ki ñuy wax ne mooy le plus grand médecin du monde, Hippocrate, bi mu ko desee ay fan pour mu génn àddina, dañ ko laaj lan nga ñuy bàyyi, mu ne ñaari gàncax yi laa leen di bàyyi: koor ak naan ndox mu bari. Ce qui fait que koor day raxas bàq ba mu set, mu defaraat ko, réparé ko. Da koy raxas ba mu set, mu réparé ko, faj ko ba pare, maanaam sa cër yëpp da koy yeesalaat. Loolu mooy njariñu koor. Ñu ne la su fekkee da ngay woor, kii koor médical la, bokk la yeneen koy wax, bokk la koor prolongé. Li ci gën mooy su fekkee da ngay ndogu, ngay ndogoo raisin ak ceeb complet. Bon, kooku mooy kii bi, mooy maanaam bon xëdd bi. Su ndogu ñëwee, soo mënee am pomme boo xam ne dañ koo lakk ci fuur, soo amul fuur nga saaf ko wala nga suul ko ci doomu taal. Waane dana la bëccëg bi yëpp doo lekk, doo naan, leen rek ngay naan muy eau minérale, du demee ne ay Evian ak yooyu. Soo demee ba nga xam ne da ngay dog léegi, loolu ngay dogee, maanaam pomme boo xam ne dañ ko kii ci fuur. Ci suba si, soo demee ba nga xam ne par exemple da ngay xëdd, kooku yaa ngi jël jus de carotte wala jus de pomme. Bon, nga séddale ko par exemple tey 5 fan. 3 fan bi supp lujum lay doon ak lujum bu ñor. Yeneen 2 fan yi nga def ko su nga def ko lujum bu nu togg, boole ko maanaam ak ay légumes bu yu nu togg, boole ko ak jus de fruits, boole ko ak yàpp. Kooku mooy koor. Dafay faj feebar yu baree baree bari. Dafa laajoon weer wu ne ñu def ko benn yoon wala ñaari yoon, parce que koor aussi plante la. Bon, loolu moom laa leen doon dénk bisub tey.
Koor mi ngi noonu, gis ngeen ko. Def naa bi mu wax médical la, waaye sorewul ak bi nga xam ne alayhi salaatu wasalaam moo ko jàngale. Gis ngeen koor li ci nekk, li ci diine wax. Xam naa ni kon sekkeen yi ngeen ñoom lu jëm ci koor moom, yaakaar naa ku koy wax dañuy fat seen nopp yi. Waaye jàpp naa ni koor moom am na solo solo goo xam ni su amul woon njëriñ ci nit, Yàlla subhaanahu wa taala du ko sant nit ñi, waaye yonent bi alayhi salaatu salaam du ko détaillé. Gis ngeen ko, waxul sax koor prolongé bi, mais koor la boo xam ne médical la, médecin yi ñoo la koy digal nii la defeel nii. Wante boo xoolee bu yonent bi salaa salaam, nga xam ne alxames ak altine bu ne nga mën ko woor normal, wala 3 fan yu nekk ci weer wu nekk, wala nga def ko sawmu daawudu boobu moom xam naa moo gën a metti wala moo gën a ñàkk yomb di ci sekkin yi ngeen yi. Woor tey suba nga wori, woor tey suba nga wori, jàppoo ko. Soo ko mënul, yeneen yi gàttañ lañ ñu ngi fi, altine ak alxames wala 3 fan ci weer wu nekk, ak yeneen yi nga xam ne day ñëw par at. Docteur, koor am na njëriñ, wante bu ñu xoolee tubaab bi ko santaane, dafa mel ne daanaka rek ci koor bee la ko jële de, booy xool.
Loo fi gis rek ci àddina, ci alxuraan lañ ko jëlee. Waxuma la koor sax, mais Sa machine bi nga may filmer tey rek, lépp ci Coran la jógee, science, lépp ci alxuraan la jógee. Nit ñi nag dañ dul sori ci alxuraan, mais luñ la wax rek ci alxuraan la jógee, noonu la.
Mu ngi noonu, koor am na njëriñ, am na solo trop. Yow miy déglu, bàyyil xel sa bopp ci loolu nga xam ne mooy ndénkaane yi nga xam ni docteur Diakhoumpa joxe na ko tey. Nekk fii ci Louga, boo jógee préfecture rek jëm ci chambre de commerce, immeuble Mor Mbaye Sylla, casque boobu ngeen di gis moom mooy docteur Diakhoumpa. Kon docteur, defe naa tey émission bi noonu la war a toll.
Waaw, émission bi tey noonu la mën a toll.
Léegi buñaa bi tey du am, wala dañ koy bàyyi ba beneen?
Waaw, buñaa bi actuellement, xam nga ñu ngi woon ci Apollo.
Waaw.
Loolu rek laay delloo, maanaam tóortóoru saab-saaba xob yi pour Apollo. Waaw, ma leen di jox aussi, di leen delloo ci pour Covid bi ñu nekk, ma di leen delloo ci xobi wëttéen bu ñu def infusion wala soosu wëttéen ñu jàppoo ko. Am na sama benn maam bu ma doon wax ne soo demee fenn feebar buy wàlle dina fa, sooy lekk laaj doo ci bokk. Waaw, may laaj nit ñi, may sant nit ñi pour ñu lekk laaj bu baax a baax, parce que laaj viral la, virus la, antiviral la, day xeex ak virus. Te soo seetee grippe bi rek virus la. Lu ngeen mën a lekk laaj daal, ngeen koy lekk bu baax a baax.
Macha Allah, ma ngoog laaj moom defe naan lu gudd histoire la ci pharaon yi la woon, yàgg na lool, égyptiens yi dañ koy jëfandikoo lu bare bare. Docteur, lan ngay tàggoo ak mbokk internet yi?
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ñaan tawet bi jóge fi te ñu am nawet bu maase, te réew mi am dal, ñi ko jiite am dal, opposition bi am dal, ndax jàmm moo jiitu lépp. Su ku nekkul ci jàmm doo tala développé, waaye jàmm avant tout, loolu laay ñaan.
Macha Allah, jàmm avant tout, wér-gu-yaram ci la bokk. Na nga fexe ba yow lu la metti nga bañ a fajal sa bopp, waaye nga dem ci koo xam ni xam na li muy def, bu ko defee nga wax ko li la metti, mu doog lay tegtal nga xam noo koy jëlee. Jàmm ci la lépp xaj. Man ngeen a woo kii nga xam ni mooy docteur Diakhoumpa, mu jàppale leen ci seen wàllu wér-gu-yaram ci plante yi nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala baaxee nañu ko. Ci numéro téléphone yooyu nga xamante ni si mooy affiché, wala nga doxantu ñëw ba Louga, buntu préfecture, nga jublu rek fi nga xam ni moom mooy chambre de commerce, immeuble Mor Mbaye Sylla, ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo, mooy casque boobu ngeen di gis. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen émission wér-gi-yaram, delluwaat ci wàllu fajum aada ak cosaan, te kii di docteur Diakhoumpa ñu koy seq ak moom ayu bis bu ne. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu ñu àgg ci safar gi ci màggalu Tuuba ak jàmm, ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.